Mbokki Ndakaaru, mbokki Sénégal, àdduna wërngal, daw leen gaaw seeti waa Medina Baye Service, di seen boutique bu leen indil lépp lu jëm ci wàllu colkaay bu yi, rawatina muy taaru pay bi. Medina Baye Service andil na leen kon. Dawal gaaw seeti waa Medina Baye Service, di nga fa fekk kii di Aliou Seck Baye, mu dal di lay jaay ci prix bu xéewale. Am nañu ay original koppati awsa, am nañu koppati Barham Diop, ba si koppati marocain am nañ ko. Am nañu ay dàllu pay bi ak façon boo ci bëgg rek, demal nga seeti waa Medina Baye Service. Am nañu tamit ay kurus, kurusu baaxlin, am nañu kurus yusru, ba ci kuku asli ak kurus boo mun a bëgg rek, waa Medina Baye Service am nañu ko. Am nañu ay jàllaabe, ba ci jàllaabe xale, ay semisu alaaji yu ànd ak tibooy, am na yu xale, am na yu mag. Am nañu ay robu jigéen yu ànd ak kaala, ba ci robu xale, kaala armas am nañu ko, couleur boo ci muntu bëgg, 2 mètres sur 1 mètre am na fa. Bu dee manto saoudien nga soxla, am nañu ko. Waa Medina Baye Service daal bàyyiwuñu dara. Yow mi bëgg dem seeti leen nag, déglul ma wax la adresse. Ñoo ngi nekk fële ca Medina, marché leen ci centre commercial bi, wala nga woo leen ci numéro yi di 77 993 18 48, wala 76 694 61 66, wala 70 894 70 71, wala nga woo leen ci 77 334 51 51. Medina Baye Service jaay la ba pare livré lu ko foo mun a nekk ci Sénégal, boole kook ay prix yu xéwale. Kon daw leen gaaw seeti waa Medina Baye Service, rawatina nag ci wàccaayu tabaski bi.
Alhamdulilah, mbokki yi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne YouTube Baye Wilane TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci wàccaayu ngan imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé gi nga xam ni mu ngi war a am ni ki samedi tombeek 3 juin 2023 fii ci Medina Baye Kaffrine. Ci loolu nag ñu taxaw ak kenn ci jëwri ni ki nga xam ni mooy Cheikh Barham Diouf Gambul Gaynde Goudiry Gandiaye, yaakaar naa noonu lañ koy waxee 5G bi, muy jàmbaaru Cheikh Abdou Barham, di xaadim, di liggéeykat, macha Allah. Waxtu wu nekk rek bu ngan gi jotee mu indi fii ay nag yu baree baree bari, mooy yi nga xam ni gis ngeen mu taxaw. Kon duñ def lu dul rek dékk micro ki nga xamante ni moom mooy Diouf, di jàmbaar yi Cheikh Barham Diouf. Diouf, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu di ziar Cheikh Baye Ewal, sang bu tedd bi nga xamante ne lii yëpp moo ko waral. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak jëmmam.
Waaw, macha Allah Diouf, tey dafa mel ni ki ngeen fi teewal mooy Cheikh Barham Diouf ci nag yi nga xam mën nañoo xam ñaata nag la fi andi.
Waaw, ñu ngi indi huit nag lañ indi, neuf la woon, neuvième bi nag dafa rëcc bi nga xamante ne ñu ngi koy yëpp pour jëlee Goudiry ñëw fii nii, ci la neuvième bi rëcc. Mais incha Allah bu feeñee si diggante bi danañ ko teewal wala ñu teewal njëgu nag rek, soobee Yàlla.
Nan nga ñu mën a wax ci taxawaayu Cheikh Barham Diouf ci pays bi?
Waaw, Cheikh Barham, comme niñ ko xamee, kenn du ko fi wax fii ndax du fi gan. Lii kenn du ne buleet ndax yàgg na ko def depuis jamono Cheikh Abdoulaye Willane, te amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Cheikh Baye Ewal ñëw, mu gën a takkuwaat, gën a laxasuwaat, ne kenn du ko mun ci waar wi, lépp ngir liggéeyal Cheikh Abdou Barhama. Waaw, ak sangam bu tedd bi Cheikh Baye Ewal nga xamante ne mu ngi rafetal liggéey bi, mu ngi koy doxal li nga xamante ne noonu la war a doxee, macha Allah.
Macha Allah, kon ñu ngi am mbégte bu baax, yéen a ko déggandoo, muy liggéey bi nga xam ne Cheikh Barham Diouf amal na ko fii, macha Allah. Waaye nag comme ni mu ko waxee, àndoon ak Cheikh Abdou Barhama di rafetal ba tey Cheikh Baye Ewal ñëw mu gën a rafetal, macha Allah. Diouf, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi mooy ñun ci li nga xamante ne moom lañ nekk rek, Cheikh Barham Diouf nampatal ñu ci di ñu ci woo suba ngoon guddeeg bëccëg, muy liggéeyal alxalifa Cheikh Baye Ewal. Sëriñ bi ku dut Cheikh Baye Ewal armalu la, ku dut Cheikh Baye Ewal dégluwu la, ku dut Cheikh Baye Ewal parewut pour xidmaal la, parce que moom jaam la te nee na dañ koo moom. Jaam nag amul wàcc, jamono ju nekk nu sa sang bégee, lu sa sang bëgg si ngay nekk suba ngoon. Waaye nag day faral di wax mu ne moom merci ak merde la yemale. Kon kooku pare na lépp si digganteem ak sangam bi nga xamante ne sang bu mat sang la di Cheikh Baye Ewal. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool, ñu koy ñaanal yéen bi gën a diis te mu àttan ko ci barke Cheikh Abdoulaye Willane. Jërëjëf.